Koy doore ak li nga xam ne moom moo di tëj teg marché Sandaga, ñu jàppoon ko tey ji ci àjjuma ji, dàq nañ ko. La ko waral, bërëb yi ñu war a dalal ñi di commerçant ya ñoom ñoo yembagul, bu ñu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru. Jéye ja amoon ca kësa bu Rëbës, ñaari ñi nga xam ne ñoom ñoo ci détenu ya faatu woon, xam nañ la leen faatu, courant moo leen jàpp. Loolu nekk loo xam ne nii moom la autopsie bi daal di biral. Khalifa Sall addu ci biir kaso bi jëmlee ci askan wi, di leen xamal ni xeex bi dañu koy wéyal. Loola mu yëkkati ko bi démb bi ñu doon màggal 900 bés yi nga xam ne moom la def ci kaso bu Rëbës. Waxtaan gi di dialogue bi diggante nguurug Sénégal ak lii di syndicat jàngalekat yi, weeru ko sattumbar wi lañu koy door. Loolu lañ ca bëgg moom mooy fexe ba lubbi teg l'école gi am ci anam yu mucc ayit. Lañ cay wax tamit, nee nañu ab personnalité bu farul fenn moom mooy jiite yooyu ak waxtaan. Loolu nekk li gën a fës ci xibaar yi. Daañ ci boole tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian, wàllu aada ak cosaan ak Anna Rocha, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, moom mooy ndar képp xibaar yi. Jërë ngeen jëf, di leen ziar ci àjjuma ji. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee, di ko dooree ak lu soxal marché Sandaga ak tëj tëgg nga xam ni moom lañ ca namoon ni ki tey jii ci àjjuma ji. La ko sabab di liggéey yi nga xam ni moom lañ fa fas yéene yum sembu gannaaw ba marché ba lakkee. Loolu nag ñu jàppoon ko ni ki tey jii ngir jële fa ji di commerçant yi, yóbbu leen ci yeneen bërëb. Waaye bu ñu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru, la waral ñu dàq ko moom moo di bërëb ya ñu war a dalal ñii di commerçant ñoom ñoo yembagul. Alioune Badara Samb moom mooy préfet bu Ndakaaru.
Dafa am waxtaan yoo xam ni ministre de l'urbanisme, de l'hygiène, du logement et de l'hygiène publique suboon na ko, ànd ceeg collectivité territoriale yooyu ak responsable day marché yi. Ñu waxtaanoon ba jàpp bi Tabaski jub see que bëggoon nañ ko def. Après ñu ne buñ julee Tabaski, jàpp daal ndeetal weer wi. Mais jàpp boobu ñu jàppoon ndeetal weer nag, jàpp yéene la woon. Malheureusement, Yàlla dafa dogal liggéey ba ñu doon def sottiwul complètement, bien que avancé na. Dina aaja na ñu dàq di tuuti déplacement boobu. Loolu daal mooy li nga xam mën nañ ko ci jàpp.
Dàq ba kañ?
Ab date nag mënuma koo man ci boppam wax fa dëgg Yàlla joxe, parce que liggéey boo xam yaa ngi koy def, mais jàpp naa ne daal ay fan la war a doon, lu mu bari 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 ci sama yaakaar bu gàtt. Donc bu ministre bi ñëwee, ci kàttanu suñu borom ak ñi ko seqal muy commerçant yi, liggéey boobu yaakaar naa ci kàttanu Yàlla di ngeen koy gis. Door na, ku dem champ de course gis ko, ku dem Djily Mbaye gis ko. Et jàpp nañ ni muy avancé, Yàlla mën na ci def sutura bu gaaw lool. Et puis ñu def liggéey bi ci ni ñu ko yaakaar.
Kon laalewul dara ak la ñu wax ne ak lànk gu jógee ci commerçant yi.
Awma yaakaar boobu, parce que wax fa dëgg Yàlla, commerçant yi, ministre bi daje naa ak moom ci ak collectivité locale à plusieurs reprises. Démb ci ngoon ñun daje nañu ak moom ak président secrétaire général, mais wax ji du waxu lànk. Xam nga nag souvent Sénégal ñàkkul loo gis rek di nga gis ñu ànd ak ñu bañ, mais de manière générale daal lànk moom mënuñu ko ci gis.
Sens boobu moom, commerçant yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca marché Baraka ci Liberté 6 extension nord, Liberté 6 nord extension fii ci Ndakaaru, ñoom amuñu ko, ndax cantine yi nga xam ni moom lañ fa tegoon daal dinañ koy teggi. Commerçant yi nag ci jamono ji bënn seen i bët di jooy. La ko waral, nee nañ koppar yu bari yañ def foofu daal dafa naax saay, te nee nañu amul ab artu boo xam ni jëbbaloon nañ leen ko di ab sommation. Loolu nag di waa municipalité ba weddi nañ ko ba mu set wicc. Leeral yeeg Kumba Sanjaan Fay.
Salaamaaleykum. Vous allez bien, ça va?
Ça va bien. Ils n'ont même pas fait de sommation. Ils sont venus, ils ont commencé à démolir.
Marché Baraka fare ci Liberté 6 Nord extension, ca wet ga ab bâtiment bu rëy. Fii lépp la ñu nar a toj. Caterpillar baa ngi ñu gaare fi janook bërëb bi.
Mais ñoom loolu laa leen di wax, nun ma wanal kayit yi leen jox déjà ordre pour ñu ñëw. Mais propriétaire baa ngi fi.
Dibiteri bu Isaka, benn waxtu lañ ko jox ngir mu génne ay bagage am foofee, te lépp sax jotu ko sauvé.
Mu ñëw coupé courant bi tel ñu ñëw ne may naa la une heure de temps nga génne li nga mën a jënd sañ matériel, suñu matériel pot yi ñu jaay ko ferraille.
Buntub cantine yooyee nekk aluminium, daj nañu lépp. Ñu door tojub benn pàcc ci marché bi. Mariam Thiam, jaaykat bi, bët yi taa, mu mel ni ku mënut dara, di gis koppar gi mu investir lépp ci njaayam gi di naax saay.
Financé nañ fi suñuy porte aluminium, suñuy bagage yu jóge Europe yëpp ñu installé, amuñu fu ñu teg. Da ngeen daal di placé ci zéro, dagg suñu ay courant, joxuñu ñu benn raison de ne dañuy dajji, dañuy dajji.
El Hadj Gaye di xam ne nii mairie bi santi seen añ jiite di doxalee bett na ko lool. Li muy ñaawlu di génne gi ñu leen di génne te joxuñu leen benn këyit ngir yëgal leen ko ci ba mu waree, waxuñu leen leen it ci seeni ëllëg, te moo ne dañuy fay juuti.
Dafa metti quoi, ñu ngi fay juuti, fay place bi, mais booy dindi nit sax au moins nga ut foo ko dugal, ci loolu du mën a nekk. Promoteur bi ñëw na fi tey suba, man gis naa ko.
Dañ ko jaay un privé.
Waaw kay, dañ ko jaay un privé, man gis naa ko, waa ji wàcc na fi tey suba.
Site boobee ñenn ñi jàpp ne dañu koo jaay ab borom xaalis. Lum ci mën a doon, commerçant yi ku nekk ngi jéem a sauvé la nga fa amee.
Aw ma fuñ ko yóbbu, bu bay ci mbedd mi.
Li yëpp nii tey nga ko chargé nii ci mbedd mi.
Ah, fu ma ko yóbbu?
Mairie bi ci seen wàll ñu ngi weddi la ñuy wax ne jotuñu kayit buy wane ne ñoom ñooñee dañu war a jóge ci bërëb ba.
Sédar Diop, même buñ ko jotee démb, ñoom yëgoon nañ ne on va démarrer le chantier, mais ils ont reçu les sommations.
Bërëb bi ñuy toj dafa war a dalal bureau agent yi war a toppatoo defaraat boobu lépp marché Baraka.
Jóge ci Ndakaaru jëm ba ci penkum réew mi, fële ñu duppee Sénégal oriental, ca dëkk bii di Diawara ak ca nekk ci département bu Bakel. Foofa nag lii di am mbënd moom mooy yoot lii di askan wi. La ko waral rek moom moo di dex ga moom moo débordé ba ndox ma wal jëm li ci nga xam ne moom moo di askan wa ak ay yàqu-yàqu yoo xam ne ni am na fa yu bëree bëri. Moom moo tax président conseil départemental ba di sàkku ci nguur gi ñu déclenché la ñu duppee ab plan Orsec, di ab ndimbal kooku wàllu gu mag ngir jàppale askan wa. Moussa Oumar Gueye.
Dalee ci Kidira ba jëm ci Diawara, jaaralaale ko ci dëkk biñ naan Baalu, Arundu ak ci Sénédébou, bëri na ay dëkk yoo xam ne tey jii ci biir département bu Bakel daanaka ndox mi daf leen a gane si, mu nekk ci ndoxu taw wala boog mu nekk ci ndoxum dexu Falémé daal di waabale wuti dëkk ba. Di président conseil départemental bu Bakel di Demba Ka di yuuxu wàllu jëmale ko ci nguur gi.
Arrondissement de Moudéri, Arundu dans la commune de Golmi, collège bi ci biir ndox, chef-lieu de la commune de Balou, Diawara également, menace bi c'est la même chose. Yafera nga jël Golmi, Gandé, des hectares et des hectares de culture nga xam ne foofu la ñu doon béyee ceeb, maraîchage, ndox jël na leen yëpp. Ay paysans yoo xam ne dañoo jël bor crédit agricole. Nga jël du côté également du Bundu, booru Sénédébou, Kidira ci boppam naka noonu mu ngi taw ba léegi. Préfet xool situation yi, informé ministère de l'Intérieur, mu déclenché ici également un plan Orsec département de Bakel. Une semaine avant ñu ngi woon ne dugg nañ ci bekkoor, on est noyé, et pour cela ñu anticiper yenn situation, délégation de la solidarité na takku vraiment ñëw côté bi fii.
Kidira, Diawara, Bakel ci boppam, Arundu, Sénédougou, daanaka nekk nañu ay dëkk yoo xam ni amuñu assainissement boo xam ni dana leen dimbali ba ndoxu taw yi ñu koy mën a génnee. Waaye kat buñ ko génnee, ana fan lañ ko jëmee? Ndaxte ci dex gi ci boppam moom moo nekk di rogaatu di fekk si dëkk bi. Amuñu ay groupe moto pompe, amuñu itam ay camion ngir wuti leneen loo xam ni danañ ko mën a sëkkee fi nga xam ni fa jot a taa ba sottal. Fekkente ni mën nañu déclencher li ñu naan plan Orsec, loolu nag ñu daal di koy def ngir gën a mën a wallu askan wi laata koon muy jéggi dayoo. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Oumar Gueye, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 8 simili moom moo tegu ci 8 waxtu ci suba ca Kidira, Goudiry ak Nétéboulou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané di ñaari way détenu yi nga xam ni ñoom ñoo faatu ca kaso bu Rëbës, xam nañ la leen faat. Courant moom moo leen jàpp ba ñu ñàkk ci seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci autopsie bi, di maanaam saytu gañ doon def ngir xool la leen faat. Leeral yeeg Jo Maron.
Li ñëpp doon xaar am na lu ci leer jamono ji, mooy Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané, li tax ñu faatu ci kaso Rebeuss, courant moo leen maas. Ñu fàttali leen nag ci chambre 11 la ñu nekkoon ca Rebeuss ba faatu, courant nag moo leen maas. Loolu la autopsie bi wone. Certificat genre de mort bi leeral ne am na sax ay gaañu gaañu yoo xam ne dafa fës ci seen yaram. Ñaari nit ñooñu nga xamante ne dañuy faatu ca Rebeuss, dinañ leen jébal seen waajur yi ngir ñu mën leen denc. Loolu nag day fekk rek enquêteurs yi joxe ci ndigal. Ci ay xibaar yu wóor, enquête yu police, Observatoire national des lieux de privation de liberté ak division inspection service pénitentiaire bu administration pénitentiaire ba léegi mu nga wéy. Faatu ñaari prisonniers yooyu nag, waa administration pénitentiaire ñoo ko fësaloon ci ab communiqué. Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané ñu faatu ci talaata bi weesu. Ni ñu faatoo nag taxoon ay kuréel yu bari yoo xam ne dañuy yëngu ci mbirum droit de l'homme, bokk na ci waa RADDHO, LSDH, Amnesty International section Sénégal. Mbir mi métti woo leen lool ba tax ñuy laaj nguur gi mu def lépp ngir mu mën a leer.
Jomaxoon Adama Gaye, taskatu xibaar, consultant bi di ab activiste, moom niñ ko jàppe woon ni démb lañ ko war a déglu, muy ab audition jëmle ci ko wàllug mbirum dossier moomu, mujjul am. Ñi di ay avocat nag ni ki tey jii fas yéeneen cee xam dara, waaye lañ ñu xamal moom moo di amul benn explication, di ab leeral boo xam ne ni joxe nañ ko ngir lu waral démb kenn déglu ko. Gannaaw 900 bés yoo xam ne nii def na ko ci kaso bu Rëbës.
Khalifa Sall daal di bindu ab leetar addu rek jëmle ci ñii di sénégalais yi ak ñoñam, di leen xamal ni mi ngi ci ak wér-gu yaramam, waaye léegi la gën a wéyal daal xeex bi ngir ñu bàyyi ko mu génn ci kaso bi. Moom moo mu nekkoon maire député bu Ndakaaru, di ñaawlu tamit ak ànd ak tiis gannaaw faatu ko Ousmane Tanor Dieng ak Amath Dansokho. Ñii di ay ñoñam, ñoom nee nañu ba léegi dinañu wéyal xeex bi ngir ñu génn ko ci kaso bi. Ñoo ngi ko xamle démb bañ doon amal ab doxub ñaxtu bu ànd ak jàmm ak dal. Omar Mbow.
2 at ak lu teg, Khalifa Ababacar Sall a ngi ca biir kaso ba. Maire Ndakaaru ba woon di xam ne mu ngi ci jàmm, moomee di jaajëfal askan bi ko topp te booba léegi xàddiwul, mu dellu di leen ñaax. Gayel Babacar Mbaye mi yore woon kaddu njegeñaaleem.
Lu toll ni 2 at ak lu topp ñi nga xamante ni bés bu nekk, lundi bu nekk, ñu koy fekk ci foofu ci Rebeuss. Donc mu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye mu ngi sant di gërëm ñi nga xamante ni bés bu nekk ñi ngi koy ñaanal, ñi nga xamante ni xamuñu leen sax, kilifa aada yi, kilifa diine yi, société civile bi. Mi ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Gannaaw 2 at ak weer yu teg, Khalifa Sall soppiwul. Mun naa ni 900 jours fulla la, fayda, soppiwul benn yoon te il est resté le même. Boo ko fekkee Rebeuss, même sourire bi lay garder toujours.
Ci bile bataaxal, Khalifa Ababacar Sall di xamle ne dañ ko téye te amul fenn fuñ ko teg, waaye muy xamle ne tey la waala gën a ay te tey la gën a am xadar ngir servir réewam bii di Sénégal. Maire Ndakaaru ba woon di jaale mbokk Amath Dansokho ak Ousmane Tanor Dieng ci seen dellu ci seeni boroom. Personnalité yu bëri, ku ci mel ni maire bu Ndakaaru Soham El Wardini, Barthélémy Dias, Cheikh Gueye, Mamadou Diop Decroix, Mokhtar Sourang ak ñeneen teewee woon ci ndaje ngir soutenir Khalifa Ababacar Sall.
Omar Mbow, Tosyali moom mooy entreprise bi nga xam ni ab offre am, maanaam la mu xam ni buñ ko joxee fer bu Falémé la mu cay exploité ak la cay ruusee jëm ci réew mi, ci moom lañ ko gën a yaakaaree, maanaam moom moo joxe meilleure offre. Loolu di gis-gisu directeur général bu MIFERSO, di société bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mine de fer ca Sénégal oriental. Moom Amadou Camara gis ni ca atum 2015 ba léegi ñoo ngi wéyal lii di saytu gi ak jàppalante gi di partenariat yi. Loolu dañ ko ci déglu, moom Amadou Camara ci micro Seydou Nourou Ba.
Incha Allah, ci li ko nga xam ne code minier moom la d'accord, ñun de MIFERSO pare nañu pour signer ak ñoom.
Ak ñi di waa Tosyali yi.
Waaw, ak waa Tosyali yi. Ci code nag li nga xam ne mi kii code minier bi d'accord na ci, réglementation Sénégal yi d'accord nañ ci, waaw. Législation yi Sénégal yëpp ci li nga xam ne bu ñuy signé ci loolu, ci yooyu la ñuy signé, ci fànn yooyu la ñuy signé, incha Allah.
Kon dafa mel ni offre bi nga xam ne Toussaint def la ko, yéen def na ko, yéen dañ leen a enchanté, dafa baax ci yéen.
Ñun déggoo li ma la wax, ñun ñoo dem ci moom, ñun ñoo dem ci moom woon ko li ñu bëgg, mu def ñu ne ah, lii lañ bëggoon def, waaw, lii la lañ bëggoon ñun.
Kon daal dara mënul tere contrat boobee am.
Ah, dara mënul tere contrat boobu am nag, kenn mënu koo wax. Kenn loolu moom dina jafe wax. Mais daal ci ñun MIFERSO, ñun ak suñu conseil d'administration ak ñi nga xam ne ñun ñoo ñu liif, ah, bëgg nañ mu am moom bu soobee Yàlla. Xam nga des fois nit ñi ngi sax toog tooñ, ñu naan leen suñu dëkk yi duñ fi defaree sax puso. Bu boobaa puso yeeg pont yi ngay gis fii lañ koy defaree, raay yeeg oto yeeg yëpp dinañ ko mën defar Sénégal. Te mooy li nekk Europe, mooy li nekk Amérique, mooy li nekk Asie. Ñun tam loolu lañ bëgg. Donc Tosyali bu ñëwee, commencement la boo xam ne ci loolu la ñuy jublu, incha Allah.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waajtaayu ko ubbi teg l'école gi ñoo nga ca, te waxtaan wi nga xam ni gouvernement bu Sénégal war na ko séq ak syndicat yi booti jàngalekat yi daanu ko door ci weeru ko sàttumbar wi. Ka ko xamle moom moo di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njàng mi, moom Mamadou Talla, di xamle ni njiitu réew mi daal dinay tànn sax ab personnalité di kilifa goo xam ne nii farul fenn ngir mu jiite waxtaan yi. Mamadou Talla yëkkati lu ni mel ci ab cérémonie buñ doon ndar képp juróomeelu ko session pré-rentrée ba nga xam ni waa Haut Conseil du dialogue social ñoom ñoo ko tëggoon. Moom dañ ko ciy déglu, Mamadou Talla, ci micro Abdourahmane Diallo ca Mbour.
Li gën pour l'éducation nationale, li gën pour tout le secteur mooy que stabilité, li ñuy wax stabilité secteur bi na am. Maintenant nan lañ koy amee? Acteurs yi ñoo war a toog waxtaan. Léegi nag commencé nañu dialogue bi, c'est un haut dialogue extrêmement important et dinañu defaat ñun aussi, dinañu commencé suñu rentrée fii ba mois d'octobre et comme ça ñu mën a ubbi tey jàng tey. Engagement bi mooy que man dama gëm ne que élève ak enseignant moo am. Munoo wax di redresser secteur fekk doo def ay action li dem si enseignant, doo def ay action yoo xam ne ñu ngi si élèves yi. Donc ensemble nag ñun lañ koy defee. Munoo yow kese nga jóg nga ne damay régler le problème. Da ngay am syndicat yi, am parents d'élèves yi, am société civile, am tout le monde. Xam ngeen ne amoon nañu monitoring parce que Accord yooyu concerné wul seulement benn ministère. Donc il fallait que ñu am kenn koo xam ne moom du benn secteur la yor. Et léegi nag président de la République décidé na am nañu kenn koo xam ne moom mooy assurer monitoring boobu, comme premier ministre amatul. Et donc dina woote réunion comme ça ñu mën a xool accords yi point par point, fan lañ si toll, ñu mën a tijji dans de bonnes conditions, mën a démarrer suñu année dans de bonnes conditions.
Baay jaan wala luggukatu jaan, jaana koy mujje, loolu la wolof wax. Loolu moom moo firndewu ca fa nga xam ni moom moo di mandat douane nekk ca Vélingara. Ab jaaykatub wala baay jaan bu fa doon jaay yenn ci ay fasak yu ni mel, moom la jaan jëmu wékkoon ca kawam mujj wulbatiku daal di matt, mu faatu ca saasa. Jaan de tamit faat nañ ko ca jamono jooju. Leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Amadou Gaye, âgé de 49 ans, vendeur de produits antivenimeux, est mort à la suite d'une morsure du serpent qu'il portait par devers lui. Il a rendu l'âme sur le coup. Ce drame a eu lieu en plein marché.
Ñu jéggulu ci kàllaama nasaraan gi, bu fekkee kii di Abdoulaye Diallo ci kàllaamay kocc yemb na, ñu daal di koy déglu. Ab baay jaan boo xam ni jaan moo ko mujjee, jaan jëmu wékkoon ca kawam moo ko mujj matt, mu daal di faatu sa saasa. Jaan ja tamit faat nañu ko, ña ko fekke woon ñoom ñoo def lu ni mel. Abdoulaye Diallo bu yembe, ñu daal di koy déglu.
Amadou Gaye amee 49 at, doon jaaykat garabu jaan, moom la jaan bi mu yoroon ca biir poosam daal di matt ba mu dee ci saasi. Loolu mu ngi xewee ca luuma juy am ca Manda Douane, biir département bu Vélingara, ci kaw tali bi ñu duppee route nationale numéro 6. Jaan bi ci boppam, ñi fekkee mbir mi ñoo ko daal di rey ca béréb ba. Biñ ko yegalee gendarme ya ca poste bu Manda Douane, ñoom it dañoo def li war, yegal ko waa kër docteur bu Vélingara, fu eliman ba ca boobe kër docteur ñëw nemmeeku li xew. Noonee la sapeur pompier yi daal di jël niw Amadou Gaye bi ñu dencoon ca morgue bu hôpital bu Medina Gounass. Moom dem si Yàlla ji mi fekkee mbaax ca Thiès, ay mbokkam ñëw nañu jël niwam bi ñu waroon denc ca alxamis bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, ñu lay nuyu.
Di la fay, Ndate.
Baye Jaan de moo def mbir.
Ah, doy na waar de. Boobaa moom du am kenn ku ko Ndax moo yor garab yi.
Ku ko lugg.
Xam nga nag loolu moom day gën a yee nit ñi. Souvent gis ci marché yi gars yi ne kaay jàpp jaan bi, du dara def dara ak yooyu. Ah, danger mën na am.
Olof def ni luggukatu jaan, jaanu koy mujje.
Waaw.
Football la ñuy dooree. Sénégal am médaille yu xànjar fële ca Jeux africains ci wàllu football.
Gaynde yi kon démb ci match de classement Mali la ñu daan ginnaaw tir au but 4-3, ginnaaw temps réglementaire bi mu jeexee kon 0-0 la. Sénégal kon am médaille de bronze laata kon final bi war a am tey ci ajuma ji ca Rabat diggante Nigéria ak Burkina Faso. Démb am na yeneen médaille de bronze yoo xamante ni Sénégal am na ko ci wàllum escrime. Équipe nationale bu góor ñi moom moo am médaille ci wàllum sabre, jigéen ñi ci wàllum épée. Kon Sénégal léegi 17 médaille la amagum, 17 médailles, benn médaille d'or Mbagnick Ndiaye moo ko gagné woon ci wàllum judo, ñaari médaille d'argent ak 14 médailles de bronze.
Football toujours, ñu des ci doomu Sénégal bi Sadio Mané, bokk na ci ñett ñi gën a mën a taali caax ca biti réew.
International sénégalais bi moom mooy deuxième ginnaaw Lionel Messi mi nekk meilleur attaquant Europe ci saison bi passé, mu jiitu kon kii di Cristiano Ronaldo. Moom Sadio Mané, ki mu bokkal club di Virgil van Dijk, moom la ñu jàpp ni mooy défenseur bi gën a ràññeeku saison bi passé ca Europe. Néerlandais bi di compatriote am di ñoo bokk kon réew di Frenkie de Jong, moom mooy meilleur milieu de terrain. Doomu Brésil bi di Alisson Becker nekk gardien bu Liverpool, moom mooy meilleur gardien saison bi passé. Ñu jot kon seen distinction démb bi ñuy amal tirage au sort groupe Ligue des champions européenne. Ñu jàpp ne Liverpool mu ngi ci groupe E, Sadio Mané war ci daje Kalidou Koulibaly ak Naples. Noonu la demee woon tamit saison bi passé. Yeneen sénégalais yu bokk groupe ci groupe A bi, Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain war a daje ak Club Bruges bi nga xamante ni Krépin Diatta ak yeneen ñetti sénégalais ñoo fa nekk. Galatasaray bu Mbaye Diagne ci groupe boobu la nekk, ànd ci ak Real Madrid mi nga xamante ni gagné na 13 yoon Ligue des champions. Pape Abdou Cissé, défenseur u Olympiakos bi, ñoom ci groupe B bi lañ nekk, ànd ci ak Bayern Munich, Tottenham, FC Barcelone, Borussia Dortmund, Inter Milan ñoo bokk club, ñoo bokk kon groupe. Groupe F yi la ñu nekk kon di club Italie bi nga xamante ne mooy Inter. Alexis Sanchez, doomu Chili bi, Ñoom Manchester United dañ ko able kon jox ko waa Inter, fa la war a jouer saison bi. Neymar moom, Barça ba léegi mu ngi def lépp ngir mu ñëwaat foofule. Ba tey yëf yi antuwul. Nee nañu am na réunion bu am solo bu war a am tey ci ajuma ji. Tolluwaayu dossier Neymar bi, ñu ànd ci ak Jean Paul Ndour.
Day dem am day des, mbirum Neymar fan yi xaw na jaxasoo. Waa Barça noppi nañ ngir fay 200 millions yu euro, tegal ci waa Paris Jean-Clair Todibo, Ivan Rakitic ak Ousmane Dembélé. Loolee gannaaw am ndaje boo xamante ne njiitu ñaari équipe yi amal nañ ko talaata bi ñu génn ci capitalu France. Buñ sukkandikoo ci BBC. Ci janoom ak taskatu xibaar yi démb, kiy tàggat PSG di Thomas Tuchel moom nee na yaakaarul ci staru Brésil bi ci match Ligue 1 bu war a dox seen diggante tey ji ak Metz. Neymar ñu ngi ko xaarandi FC Barcelone fii ak altine. Waa Liga espagnole nara ndar kepp seen transfert yi, waaye déggoo boobule mu ngi aaju ci nangub ñetti joueurs yu ñu leen limal ca kaw di Jean-Clair Todibo, Ivan Rakitic ak Ousmane Dembélé. Te kenn ci ñoom waxagul ne bëgg na dem Paris Saint-Germain. Agent wu Dembélé sax moom fan yi rek nee na joueuram mu ngi wëy di nekk ci 200% joueuru FC Barcelone. Xëy na fan yi di ñëw dinañ xam ndax Neymar day dem FC Barcelone wala day des Paris Saint-Germain.
Dina leer ndate ci kanam tuuti, incha Allah.
War nañu lett daal wala ñu firi nu ñu xam mbir mi nu muy mujjee. Ñu jeexalee ak basket ci góor ñi, Coupe du monde ca Chine di door ëllëg.
Suba lay door kon foofule ca Chine, waaye Sénégal matcham bu njëkk dimanche lay doon diggante ak Lituanie ci suba si bu 11h jotee. Waaye jàppale ni laata Coupe du monde boobule def nañu démb lii di 20e congrès bu FIBA, ñu daal di fal doomu Mali bi di Amane Niang, mu nekk kon ki jiite FIBA ci at yi di ñëw. Amane Niang moomule kon nomination bi, élection bi lu am solo la ci Afrique. Loolu kii di Bamba Kassé gis, suñu naataango bi nekk ca Agence de presse sénégalaise, yëngu kon ci wàllum basketball, ñu déglu ko.
Amar Niang doomu Mali la bu dëgg wolof yuy ñëw très souvent Sénégal. Présidence bi day fa nekk loo xamante ne day tourné, maanaam saa su ne dañuy jël doomu benn continent mu assuré njiit bi pendant benn temps. Donc Afrique moo aaye tey mu tombé ci Amar Niang mi nga xamante ne lu baax rek nañ xam ci moom. Léegi nag defe naa amatuñu benn prétexte, ndax Afrique bu ñu seetloo ci wàllum basket dañoo xaw a nërmeelu, surtout ci wàllum développement. Jàpp nañu nag doomu Afrique bu mel ni Amar Niang tey bu fekkee ne yegsi na ba nekk foofu ci bopp cappaandaw ga, mën nañoo ko rafetlu te jàpp ne xëy na buntu lay doon pour Afrique mën fa jaare li nga xamante ne daf ko perte ci basket ñu jëm ko récupérer. Maanaam am na ay réforme bëri yoo xamante ne xëy na moom gannaaw africain la dina ci gën a sensible pour mun a fexe ba FIBA gestu xam yooyu, ndax basket africain gën cee féete kaw.
Amane Niang kon moom mooy léegi président bu FIBA, moom mi nga xamante ne moo jiitoon ci lu yàggul FIBA Afrique, ndate.
Kon Afrique buñ ci jógee léegi moom moo jiite basket bi ci àdduna wërngal këpp.
Abdoulaye Seye Moro defoon na ko. Jim sonn jiite. Kon moo nekkoon Sénégalais africain bu njëkk bu jiite woon kon FIBA. Tey am na beneen doomu Afrique, comme Bamba ni mu ko waxee, yëf yi day tourné, su ñëwaatee léegi Afrique la tombé, kon moom Amane Niang moo war a doxal.
Kon Afrique aaye. Jërëjëf Youssouf Bodian. Gannaaw tàggat yaram, ñu yëg ci aada ak cosaan, ànd ci ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tey ji ci suba ñu wax lu soxal artiste comédien yi. Ñu ngi sàkku ñu daal di gën a bàyyi xel ci suñu patrimoine culturel immatériel gi. Mu di ab doléance boo xamante ne wax nañ ko ci kanamu ministre de la culture ci jamono yi mu doon visiter siège u ARCOTS bu nekk ca Pikine. Ci ab xumbute la ñu amaloon boobule ndaje. Yeneen i leeral ak suñu reporter bi ñu fa teewaloon, Ndongo Ka.
Ci teewaayu ministre de la culture, ARCOTS bu Pikine nag daal day wane la mu mënee nag ci wàllu théâtre. Mu doon nag spectacle buy wax ci aada ak lébu, na ñuy defee ndëpp ak tamit la mu àndal yëpp. Ci kaw seen bi, colinu acteurs yi, gumbe geeg nanu koy fecceek nanu koy tëggee, lépp nag ngir wane li nga xamante ni moo di aada ak cosaanu réew mi. Bu nu sukkandikoo nag ci kii di manager bu ARCOTS, mbébét bi moo di aada ak cosaanu réew mi ñu gën koo fonk, Mamadou Fall.
Avec l'avènement des nouvelles technologies de l'information et de la communication, ku yor njaboot tiit nga. Loolu moo tax ñun ci suñu wàllu bopp ñu def création boo xam ne dañuy wane Sénégal, wane démbi Sénégal. Li ngeen seetaan fii Ci ginnaaw woy yi, ci ginnaaw ndaga gi, am na njàngale mu ci nekk.
Kii di Leyti Fall mooy président bu Arcots su Pikine.
Bugg nañ Pikine fii war nañu am salle de spectacle te war nañ di leen ko bàyyiloo xel pour acteurs culturels yi di ko bénéficier. Soxla nañu formation pour renforcer capacité xale yi.
Arcots bu Pikine daal di ëmb lu jege 500 ci ay membre, daal di defit lañu ko ràññatlee ca bitim réew, ndax ca atum 2018 lii di festival international bu théâtre ba ñu woote woon ca Italie, prix Bologna ba, Leyti Fall ak i ñoñam ñoo di ñëkk a jël.
Laata muy dem ca banlieue bu Ndakaaru nag, ministre de la culture mu ngi woon ca diwaanu Fatick. Foofee moom dafa daal di plaider pour ñu gën a suqali tourisme local gi. Bu ko defee sax dinañ ci amal benn CRD ànd si ak ministère du tourisme, war ko amal foofule ca Fatick. Abdoulaye Diop, ministre du tourisme, ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Lu ñu war a njëkk def mooy ñu xool gëstu suñ cosaan, diversité culturelle boobu, loolu mooy force Sénégal. Ñu def benn CRD boo xam ne gëstu, parce que tey suñ xoolee Toubacouta fu ma jógee, ma dem si Ngayeen, ma yéen déglu leen, wax dëgg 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 am na lu am solo si biir culture, si biir suñu cosaan. On a mun nañu def benn CRD boo xam ne dañ ci dox benn route du tourisme. Ñu ne tey soo ñëwee si Sine fii, fan nga war a dem seet foo xam ne détour lay doon. Détour boobu mën nañ ko organiser pour que balaa ñuy wax ñu dem feneen di dem tourisme. Tey suñu doom yi, suñu xale yi war nañ xam seen dëkk, ndax nit xam sa réew mooy xam cosaanam dëkk.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Yeneen i xibaar ñeel aada suba incha Allah ci seen magazine Xalam.